Xibaar yi ak tiis bi nga xamante ni moom la Sénégal yëpp fanaanoo, rawatina axlul aada ak cosaan. Groupe Futurs Médias nelawuk El Hadji Abdoul Aziz Mbaye Mame Fama ci dimanche ji dëmb ci ngoon. Ci seede dañu ci ànd ak El Hadji Mansour Mbaye di kilifaam, waaye te jiite mbootaayu ko communicateur traditionnel. Ay seede moom ku tedd ki Hadj Mansour ci Abdou Aziz Mbaye.
À l'âge de 4 ans mu jox ko Alaaji Mansour. Maamam mooy góor gi Nguura Mbuub mi daan noddal Cheikh Seydi El Hadji Malick ci parti ndeyam. Mu doonoon nit ku Yàlla baaxal. Jàngale na école, après dem contrôle économique. Foofu la retraité. Moo doon sama lépp nag, di sama doom ci baayam, di sama jarbaat ci ndeyam. Li ñu ma dénkoon muy des communicateurs traditionnels du Sénégal, ma jox ko ko. Li xam ni it bi ma nekkee mag it, ma ne ko kaay jege ñu ma, ndax ñun amuñu lu kër Cheikh Seydi El Hadji Malick. Mag laa léegi, li ma daan def wan naa la yoon wi, kaay di ko def. Muy def cérémonie officielle, di def ziar général. Sidi Boubacar Ibnu Alaaji Mansour, xalif général Tijaan, nekk léppam, di baayam, di nijaayam, di sëriñam. Abdoul Aziz Maam Fama nekkoon nit ku Yàlla mayoon xel mu rafet. Abdoul Aziz Maam Fama léppam gannaaw Yàlla ak yonent ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kër Cheikh Seydi El Hadji Malick la. Mbooleem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp mu nekk seen xarit. Kilifa.
Néew ba yóbbu nañ ko ci hôpital régional bu Sédhiou ngir autopsie. Xibaar bu ñu taataane ci suñu ndaw foofee ci diwaan ga, Bakary Konté. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
RFM, rajo askan wi.
Ca Sébi-Gare, commune bu Sébikotane, lu jege 1000 parcelle seeni borom ay yëglu, parcelles yu bokk ci série T, ñuy ñaawlu rek yaatal gi ak ñàkk dakkal gi ñeel tere gi ci wàllum tabax ci seen site boobee di 24 hectare. Ñoom nag, municipalité di mairie bo daf ne suuf sa daa jege lool usines ya, rax ci dolli mu doon suuf soo xamante ni mëne su faa tabaxee ndax ban la. Waaye ñoom borom yi terrain ya jàppewuñu ko ni, dañoo gis ne ak doxalin la wu dëppoowul ak yoon, waral seen manifester démb ki morso yu xonq. Abdou Diouf Diagne.
Sébigar ñi am terrain fi ñu duppee série T di yëglu, ñu takk seen ay brassard yu xonq, dajee ci site bile. Ñu sàkku ci mairie bi nag mu daal di teggi mesure bi nga xam ne daf koo teg nag, daal di tere nag képp ku tabax ci bërëb boobele. Baydi Diallo mooy président bu collectif bi.
Xam ne zone Sébikotane benn litige mu ngi foofu, juste parce que benn maire nee na am na lu mu fa bëgg a def te moom xañuñu ko ko. Bi mu ko waxee dëgg bi, nee nañ ko waaw, waaye 2 at a ngi ni deful dara. Man li ma jàpp mooy maire amagul part. Léegi nag, est-ce que ñun dañoo war a toog di xaar maire ba mandaam jeex, keneen ñëw encore? Loolu yaakaar naa lu metti la. Ñi jënd seen ciment, seen fer a ngi yàqu. Fi ñu nekk tey ci lii la ñu toll, suba dinañ def beneen pas. Beneen pas bi nag bëgguñu yegg ak moom confrontation. Na teggi loxam léegi ci loolu, xamal na ñooñu lu mu bëggoon def foofu yëpp ñooñu d'accord tuñ, mu bàyyi ñu ñu tabax te ñu avancé.
Mbir mi nag, bu ñu sukkandikoo ci collectif bi nag, ay musiba yu bëri la leen jural la, ndax ñenn ci ñoom ñi nga xam ne nag dañoo jaay seen ay terrain yu ñu amoon foofu, ñin ko jaayoon nag ñu ngi leen di topp ci yoon.
Ay nit ñu ngi leen di convoqué, ñuy dem gendarmerie, di dem tribunal, parce que ngay jox nit mu jëndal la, nga dem ba ci biir mu am litige, nga jàpp waa ji dafa lekk sa xaalis, nga porté ko plainte, seen diggante yàqu te ndax affaire alalu àdduna.
Daataa nag ñu am saafara ci mbir mi le, ñaxtukat yi nag di xam ne saa su nekk dinañ jéem a nag biral seen kàddu. Mairie bi nag daal di teggi mesure bi nga xam daf koo teg ngir nag ñu daal di mën a commencé daal di tabax seen ay kër. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou, jërëjëf. Maire Sébikotane moom dafa jàpp ne tabax fa du lu jaadu ndax jege gi ñeel boobe bërëb ak usine yëpp fa. Ci weneen wàll it nangu na moom maire ba bu Sébikotane, Alioune Pouye, ne am na boromi usine yu suuf soosee intéressé, waaye borom terrain ya la ñu laaj ci koppar moo bari. Ñu teewlu ko monsieur le maire Alioune Pouye ak Abdou Diouf Diagne.
Ñu woo collectif, dañu leen wooyee, ñu ne leen site bi xam ngeen ne fii kenn mënu fi dëkk ndax ban bi ak jege usine bi ak jafe-jafe yi mu nar a andi pour bu tawee. Li ma bëgg mooy am na industriel yoo xam ne pare nañu pour jël site bi, fay leen, dàmp leen loo xam ne di ngeen mën a wuti terrain feneen. Ñoom ñu d'accord ci principe boobu. Depuis boobu nag ñu ngi waxtaan, am na industriel yi ñëw, am na ku proposé montant, mais la mu proposé collectif bi da koo xeeb. Collectif bi aussi proposé loo xam ne dafa xaw a jéggi dayoo. Loolu moo tax solution amagul. Waaye ba fi may waxee nii, am na ñoo xam ne site bi intéressé na leen, comme ci zone industrielle la, pour que ñu jël ko dédommager ñu fa nekk. Bu fekkee ne nag mbir mi demul te collectif bi dafa dugg ci logique wu jéebaane, man pare naa bind ministère de l'urbanisme, ministère de l'environnement ak ministère de l'assainissement, ne leen ñëw leen ngeen atte ñu. Bu service yooyu yëpp ñëwee fii Sébikotane xool site bi ba wax ne nañ bàyyi nit ñi ñu tabax, man dinaa leen bàyyi ñu tabax. Waaye service yooyu bu ñëwee aussi gis ne li ma wax en tant que maire, gis nañ ne fii ku fi tabax suba day andi jafe-jafe, ba ñu ne ah nañu maintenir suspension, bu fi kenn tabax, dañuy continuer maintenir suspension bi ba keroog ñuy am solution, mooy koo xam ne dina ñëw dàmp leen, jël site bi def ci leneen loo xam ne dina méngoo ak zone industrielle bi.
Ñu des ba tey ci wàllu tabax ak direction ba ñu dénk wàllu tabax ca ministère éducation nationale. Boobu direction dañ ko faa jëlee ci yeesal yu mujj ñeel gouvernement bu Sénégal. Dogal la nag bu ki nekkoon di jamono directeur formation communication ministère éducation nationale jamono président Sall rafetluwul. Moom Mamadou Moustapha Diagne dafa jàpp ne du def lu may yeexal liggéey bi lool ñeel tabax yi l'école yi. Ci weneen wàll it, li nga xamante ni mooy dog gi ñeel contrat yi diggante bailleur yi ak ministère bi. Ñu teewlu ko Mamadou Moustapha Diagne, Ibrahima Diamé.
Wàllu bi seet problème bi ñuy wax accès ay salle de classe dañ koy soxla, ndax at mu nekk daanaka 400 000 élèves dañuy dem CI. Donc tout le temps ministère bi dafa war a tabax ay salle de classe, tabax ay l'école, mais aussi dafa war a réhabiliter ay bâtiment, maanaam ay bâtiment yoo xam ne dafa yàqu, war ko réhabiliter, mais aussi abri provisoire yi dañ ko fi war a jëlee. Yooyu nag soo ko jëlee nga jox ko beneen ministère, li nar a am mooy ministère boo xam ne day defar ay université, dafay defar ay yoon, dafay defar leneen. Li wett war mooy dafa dugalee budget yi, il arrive à un moment où il faut ministère def ay arbitrage, te arbitrage yooyu mën na bañ a favorable mbiru l'école bi. Ba tax na il faut mesure boobu ñu seetaat ko, parce que du nekkul ni xaalisu état rek muy BCI la ñuy tabaxee, mais aussi am na ay bailleurs, am na aussi ay réew yoo xam ne ñoo am ñoom ak ñoom coopération yoo xam ni du dañuy financer ay école, ay salle de classe, ou bien dañuy tabaxal carrément ay infrastructures. Loolu ay problème yu bari la indi, te vraiment nous parlons d'expérience, il n'est pas trop tard, il faut que direction des constructions scolaires ñu delloo ko ministère de l'éducation nationale. Loolu mooy li nga xamante ni moo gën.
Ca Kayaar moom la leen jaaxal bokk na ca ñàkkum table blanc ci école yu fa bari. Gune yi dañuy mujj di toog ñeent par table banc bu ca ne. Ci weneen wàll it ay l'école yu màgget ndax géej geek la muy def ne wàllu kon érosion côtière bi. Bu nu sañoon daal, muy jàngalekat yi di waajuru ndongo ya, état bi ñëwaat ci ñoŋaluk l'école ya. Cheikh Anta Diop.
Kilifa diine yi, kilifa aada yi, partenaires yi, jàngalekat yi dikkoon fii ci place publique bu mag bi nekk fii ci Kayar, doon fu njukkale élèves yi ñu gën a ràññee année scolaire bii ñu génn ci seenam njàng. Inspecteur Dieye jóge ci inspection d'éducation et de formation bu Thiès.
Classé wu deuxième ci académie bi ci région Thiès yëpp. District bu Kayar am na 80,69%, moo jël premier ci cinq districts yi nekk Thiès département. Kayar moo ci jiitu. Bon, je veux dire le district de Bayax ci la Kayar nekk. École élémentaire de Mbawane ñu ngi am 96,88% avec 100% avec les garçons.
Massamba Mboup moom moo jiite collectif directeur d'école yi nekk ci Kayar, moom mi yëkkati kàddoom naqarlu jamono yi école Kayar yi jafe-jafe yi ñu nekkee.
Les élèves sont assis même à quatre ou même
Waaw, man de naqar laa am, ndaxte fii ci Kayar ngay gis table banc amu fi. Élèves yi ñeent la ñuy toog ci table banc. Gis ngeen fii géej gi, mbeex mi dafay yàq bunt yi, palanteer yi, classe yi sax buñ moytu yu ci bëri dina daal. Maa ngi koy dagaan maire bi ak képp ku Yàlla dooleel ngir mën ñoo dimbali ñu mën a tabax ay salle de classe yu bëri fii ci Kayar.
S'ouvrent toujours dans les régions marines.
Maire ab Kayar di Alioune Ndoye ne jóg jot na ngir ñu gën a taxawu ndongo yi. War nañoo sax tabax ay saalu classe yu bëri fii ci Kayar.
Lu ñu jàng ay caaxaan la, wut xam-xam loo ko jënde jar na ko. Ñun moom liñ décision bi ñu jël mooy njàngale mi luñ ci man jën ko ci def. Waxuñu élémentaire, waxuñu préscolaire, mais moyen secondaire ba université ñu ngi def lu man, ñuy góorgóorlu. Bu ko defee ñu xam ne ñun école yi ñoo ko moom. Comité de gestion yi na ci association yi dugg, na ci jigéen ñuy dugg, ñu jàppale jàngalekat yi pour ñu gën a mën a def seen ab liggéey, parce que Kayar dong yaakaar naa mooy commune ci Sénégal boo xam ne tey jii mi ngi fayal ay étudiants ay kër yu ñu dëkk.
Élèves yi ñu njukkeel ku ci nekk jot na sac bu am ay fourniture ak ay ordinateur. Jàngalekat it jox nañ leen ay machine, ay jumtukaay ngir ñu mën di préparer composition xale yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Sëñ Cheikh, jërëjëf. Ndaw yi di ay jeunes catholiques yu Guédiawaye dugal seen loxo bu baax ci tabaxu paroisse Saint Jean Paul II. Daal dinañ teg ci table ji 2 millions. Ab diire ngi nag chantier bi demul dikkul. Budget di koppar mu laaj ngir yeggale gi toll ci 200 millions. Inauguré gi it incha Allah ñeel boobu jàngu di paroisse bu Saint Jean Paul II ci Guédiawaye, ñu ngi ko sóoraale atum 2027. Salamata Ousmane Diallo.
Ñu tànn leen daal leen di bàyyile édition fête patronale bu ren bi. Ndawi paroisse Saint-Jean-Paul II bu Guédiawaye daal nañoo jël chèque 2 million jébbal ko seen curé bi ngir lu jëm ci liggéeyu paroisse bi. Émile Marie Joseph Ndong mooy coordonnatrice ndaw bi leeg paroisse.
Pour 2 millions yi, ñun li ñu gis ne lu néew la par rapport ak suñu jeunesse bi. Ñun suñu sañoon dinañ joxe lu ëpp loolu noonu, parce que église bi balaa ma doon église u keneen, suñu église bi la ba pare. Te comme ni ko archevêque bi waxee, xaalis bi ak lépp luy jëm Construction église bi ci ñun la war a dooree ba pare balaa ñeneen ñi di ñëw du ñu jàppale.
Muy daal di wéyal ay kàddoom di woo autorités yi ñoom it daal leen jàppale ci bileeg tabax ndax ñu jeexal seen chantier bi.
Ñu ngi leen di ñaan ñoom ñu ñëw en appui pour mën ñoo dooleel, parce que des na 240 millions yi nga xamante ne moom la ñu war a def ci travaux, donc du lu ndaw, mais tamit ñun ñu ngi yaakaar dinañu jàppale ba nga xamante ne fii ak 2 at dinañ inaugurer suñu édifice bi.
Ci njiital Monseigneur André Guèye di l'archevêque bu Ndakaaru, ci waare bi mu doon def mu ngi daal di woo ndaw yi ñu daal di lëkkaloo ak autorités yi Géejuwaay, joxante loxo ngir jàmm ak li suqali gox bi.
Fexe ba ngeen mënal seen bopp yu bare te wéy di jëmloo kanam lépp liy saxal jàmm ak njub ci dëkk bi le, ci Géejawaay ak ci sunu réew. Loolu laa ootee ci plan pastoral bi, liggéey ak autorité yi ndax jàmm sax. Chrétien warul banque loxoom, dafa war a sóobu ci mbirum société bi.
Fii ci l'église Saint-Jean-Paul II bu Géejuwaay fi la archevêque bu Ndakaaru daal di ubbee année pastorale am. André Guèye daal di jébbal ñenn ci taalibe yi lii di plan pastoral bi ngir ñu daal di wesaare message mission bi. Salamatu Ousmane Diallo, Géejuwaay, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata Ousmane, ñu koy gërëm. Jeexale mbokk yi ni nu ubbee woon génnuk àddina El Hadj Abdou Aziz Mbaye ak seede yi yëpp, ñëpp ànd maase ci mbaax ga woon, macha Allah. Yàlla bu ko cat jiitu ci làmmiñam, ci bàmmeelam, ngeen baal ma. Yàlla na suñu borom xarit ko aljana. Waaye ni ñu ko waxee, ñi liggéey noog moom, mbokk yi, jege ñaale yi, wax ji benn la ci oyof gi, mbaax gi, yaatal gi. Dañu ci àndaat ci seede ak monsieur le président du conseil d'administration bu groupe Futurs Médias, Youssou Ndour, démb ci ay seedeem ci télévision Futurs Médias.
Ñàkk nañu nit ku fidèle. Man boog ñàkk naa nit ku fidèle, ku loyal, ku reconnaissant, ku généreux. Servir na administration Sénégal, état bu Sénégal, servir na privé muy Walfadjri, servir na groupe Futurs Médias, servir na communicateur traditionnel yépp. Maa ngi ciy nuyu sama nijaay El Hadj Mansour Mbaye, am na lu ko metti lool moom it. Def na lépp lu mu mën ci kër gi ci wàllu liggéey. Dama lay nettali benn bés dañu toog, Mbacke Dioum téléphoné ma ne ma waa Guinée équatoriale dañu soxla pour TFM ñëw fekkee inauguration juma biñ doon tabax foofa ci Guinée équatoriale. Ma ni ko Mbacke, loolu de kenn rek moo ma ci doy, muy Abdou Aziz Mbaye. Mbacke yokk ci ne ma yónnee nañu avion mi fii gaare, nit ki war a dem dafa war a dem léegi. Keroog Abdou Aziz demu sax këram, yaakaar naa ni ay yéreem dañ ko ko indil. Mu dem fa taxawa fa taxawaay bu rafet, wax ak ñoom, ndax nit koo xamul la dafa jàng am ba pare dal. Ba mu fa jógee dellu si, autorité yi muy présidence ñoo ma woo wax seen contentement ak ni ñu kontaanee ci liggéey bi nga xam ne moom moo ko def. Abdou Aziz li mu def.
Gat yaram mi ñi daal di tàmbalee football ak tournoi UFOA A bi ñuy daal di dellu si gannaaw ba nga xamee ni ndam la ñu am ci final seen digganteeg Mali 2-0. Gaynde yi ñibbisi nañ ni ki dimanche gi ànd ak président fédération bi le di Abdoulaye Fall, moom mi teewee woon li nga xam ne moom moo di final bi ba ñu accès sax fii ci Sénégal ci aéroport bi le. Moom Abdoulaye Fall, président fédération, jot na yëkkati ay kaddu rafetlu taxawaayu gaynde yi ak itamit trophée bu njëkk bi nga xam ne am na ko ci boppu fédération bi le. Ñu teewlu ko ci micro suñuy confrère des sports.
Waaw, di am mbégte trop ci li nga xamee ni ñoom ndam li nga xamee ni am nañ ko, parce que dama leen digoon ne bu fekkee ne àgg nañ final, dinaa dem seetaani aussi encourager leen. Loolu laa bëggoon mottali. Et bi ma fa àggee tamit, capitaine daf ma ne woon: "Président, ñun dinañ def tout pour gagner coupe bi, mu nekk sa premier trophée booy am ci football." Et loolu aussi ñoom def nañ ko. Ma leen di félicité waat, di leen wax ni ñoom ñooy avenir football Sénégal. Dinañ leen jàppale fu ñu mën di toll et dinañ jël disposition yëpp aussi pour accompagner leen. Am na loo xamee ni prévoir nañ ko, peut-être d'ici demain ou après demain dinañ leen ko annoncer officiellement.
Mu doonoon Abdoulaye Fall, président fédération sénégalaise de football. Weetul woon ci teertu li nga xam ne moom moo di gaynde yi, ndax membre Ligue Pro bi la itam ànd ak seen président di Babacar Ndiaye ña nga fa woon. Moom mi la sax di Babacar Ndiaye, gannaaw ba mu rafetloo li nga xam ne moom moo di taxawaayu gaynde yi, ñëw na itamit ci li nga xam ne moom moo di championnat bi tàmbali week-end prochain, daal di xamle ni week-end bu nekk dana am affiche, te itamit jeudi daañu amal conférence de presse ngir waajal lu ni mel. Ñu teewlu ko moom Babacar Ndiaye di itamit président Teungueth FC ci micro suñuy confrère des sports.
Bon, enfin que la balle roule, parce que ñëpp a ngi doon xaar que balle bi dawul. Donc je pense que joueurs yi am nañu assez de vacances. Donc ça sera une belle belle fête Teungueth Gorée. Dimanche aussi il y a de bons matchs, il y a Pikine Ouakam. On a fait en sorte que chaque journée am na match phare. Chaque jour am na match phare. On a Cambérène, mon ami Cheikh Sow, qui prend sa première expérience dem ba Casamance. Donc jeudi dina am conférence de.
Lañ koy daal di tàmbalee ndax àjjuma ji match bu am solo amoon na ci diggante Strasbourg ak ki nga xam ne moom di Paris Saint-Germain, 3 buts partout, maanaam 3-3 moom la ñu daal di def. Waaye kii di Mamadou Sarr, sénégalais bi, dafa daal di raté boobi jongante ci booru Strasbourg. Li ko waral di ab blessure moo waral ki nga xamee ni moom moo di Liam Rosenior di seen entraîneur dellu si ci blessure Mamadou Sarr, waaye itamit ñëw ci wàccaayu kan bi nga xamee ni moom Mamadou Sarr xëy na dana représenter Sénégal ci bii kan ak nan lañ nar a organiser bu loolu yi amee. Ñu teewlu ko ci micro Marcel Sambou di suñu correspondant foofu ca France.
Mamadou should be fine.
Waaw, Mamadou Sarr gëm naa ni dina dellu si waat ci nu mu gën a gaawee. Gëm naa ni sax fii ak jeudi nga xam ne dañu am match Coupe d'Europe. Gis ngeen ci bi jogante suñu match ak Paris ni ñu gérer absence yi le. Wax dëgg Yàlla, Mamadou Sarr manqué woon nañu trop. Mamadou Sarr bi nga xam ne gëm naa ne dina doon joueur de haut niveau, joueur bu mag. Ci noonu itam Emmanuel Emegha bi nga xam ne gëm naa ne dina doon attaquant de classe mondiale. Waaye nag ñun groupe bi yëpp moom mooy liggéey. Te du absence moom mooy changer suñu doxalin. Bu ñu dellu sewee nag ci kaawu Mamadou, bu décidé wee représenter Sénégal ci Coupe d'Afrique bi ñu jëm, dañuy adapté wu rek comme ni ñu adapté woo tey ci absence am. Des ci liggéey bi nga xam ne taxawal nañ ko, bu ko defee groupe bi yëpp daal di performant.
And I will keep working and moving forward.
Liam Rosenior di entraîneur Strasbourg kon ci micro Marcel Sambou di suñu correspondant foofi ca France. Europe googi dañ ci daal di des ak France boobi nga xamee ni ay résultat am na ni ki dimanche gi, lu ci mel ni Rennes bu Habib Beye mi témboo ak Auxerre à domicile, 2-2 lañ daal di def. Lens moom dafa daan Paris FC 2-1. Brest moom ak Lorient, match bu jafe itam la ñu am ndax 3-3 moom la ñu daal di mujj def. Ca Italie, Como moom dafa daal di daan Juve 2-0, gannaaw ba nga xamee ni Assane Diao daal dinay dellu si ci groupe bi le, donte amul benn simili ci boobi jogante. Atalanta ak Lazio ñoom tembo lañ def 0-0, ak itamit Cagliari bi nga xam ni Bologne moo ko fekk si daan ko 2-0. Ca Angleterre, match ba fa gënoon a fës doon dox ci diggante Liverpool ak Manchester United. Liverpool du wér ba tey ndax day daal di tegle ñeenti défaite ci li nga xam ne moom moo di toute compétition confondue, moo xam championnat wala Ligue des champions. Bi la yoon Manchester United 2-1 la ko fekki dóor ko. Manchester United gëj a am ndam foofi gannaaw 10 at yi nga xam ne toog nañ di xaar lu ni mel. Tottenham bu Pape Matar Sarr moom itamit Aston Villa da ko fekki daan ko 2-1. Pape Matar Sarr ci 10 simili yu mujj yi la daal di dugg comme remplaçant. Ñu jeexal ko ca Espagne nga xamee ni Elche ak Bilbao 0-0 la ñu daal di def. Tembo itam ci diggante Celta Vigo ak Real Sociedad, ñu daal di def 1-1. Levante ak Rayo Vallecano, kii di Rayo Vallecano bu Pathé Ciss moo ko fekki daan ko 3-0. Jeexal ko ak Real Madrid moom mi nga xamee ni dafa fekki Getafe daan ko 1-0. Getafe mi am ñaari carton rouge. Ci noonu Real day nekk leaderu championnat bi, am 24 poñ, jiitoo ñaari poñ ki nga xam ne moom moo di FC Barcelone mi am 22. Real Madrid mi am ndam kon day daal di pare Ligue des champions mercredi ci diggam ak Juventus, laata moo jogante Classico bi ak FC Barcelone ni ki dimanche. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi, jaajëfal leen ci ànd gi ci rajo Futurs Médias.
Ñu lay gërëm yow it, Pape Malick Diaw. Egg seeg yéen mbokk yi ci chronique culture beeg soxna Salamata Ousmane Diallo.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Daal dinañoo fësal liste film yi nekk en compétition ci festival bu njëkk di Ziguinchor International Film Festival ak animation GIFA. Liste boobee ñu daal di koy fësal démb ci dimanche bi. Lu toll ci 1000 film yoo xamante ne si déposé woon nañu, 33 lañ ci daal di tànn, te juróom yoo xamante ne si ni filmu sénégalais la, bu ci mel ni Mosaan bu Safi Faye, Géej amul bànkaas bu Serigne Ababacar Ba, Au nom du sang bu Mamito Nakamura, Demba bu Mamadou Dia ak Ramata et Aïcha bi nga xam ni kii di Moussa Gallo Thiam moo ko réalisé. Bi la xew-xew nag dina daal di am lu ko dalee 12 ci weeru novembre jàpp 15 ca Ziguinchor. Ba tey ci wàllu cinéma, réalisatrice sénégalaise bi di Angèle Diabang daal ñu ko tànn mu bokk ci jury officiel catégorie long métrage bu 12eelu édition festival Émergence film bi ñu fas yéene amal niki 1 jàpp 6 fan ci weeru novembre ca Lomé. Ca boobu occasion nag, moom réalisatrice bi dinañ daal di fay wane filmam bii nii di Une si longue lettre. Ñu wax ci wàllum littérature ak gingembre littéraire bi nga xam ne bu ñu war a amale étape bi ñu war a amale ca Montréal ca Canada ni ki 7 jàpp 8 fan ci weeru novembre, ci ponk bii di rôle des diasporas dans la souveraineté de nos états. Bindkat bii di Boubacar Boris Diop nag moom mooy invité d'honneur boobu lekk édition. Dana daal def ak conférence ca boobu lekk ponk. Góor gi Wade Ndoye mi nga xam ni moom moo tëgg bi lekk xew-xew daal nañu ko woon tàllal ci suñu micro ci jamono bi ñuy amal forum national sur le livre et la lecture.
Waa Canada dañu yàgg di Bëgg tamit ñoom seen gingembre littéraire, ndax gis nañ ne liggéey bi ñuy def Sénégal ak Suisse ak ñu yóbbu woon ko tamit siège journal Le Monde Paris, amoon na gëdd, amoon na solo. Ñoom ñu ne Université Québec bi ak diaspora bi nañu def tout ñoom aussi ñu accueillir. Loolu ñu ngi koy def 8 ak 9 novembre. Ki nga xamante ni nag mooy suñu invité d'honneur mooy écrivain bu mag boobu tuddee ko Boubacar Boris Diop. Léegi foofu lan nañ fay waxtaanee mooy ñun diaspora bi, waa diaspora bi nan nañ gën a mën a def tamit ba gën a jàppale suñu réew yi nga xamante ni ñu ngi wax gën a moom seen bopp. Xam nga loolu dafa am solo. Ñu xamaat ne diaspora bi du rek ñoo xamante ni dañu toog fële, mais ni ñu toog fële yëpp di yónnee, am na tamit beneen liggéey bu ñu gën a mën a def ba nga xam ne politique yu bees yi nga xam ñoom na am suñu réew yi nañ si gën a mën a jàpp.
Ginnaaw Montréal boobee nag, juróom-ñaareelu ko édition étape Sénégal dinañ ko daal di amal niki 27 jàpp 28 ci weeru novembre.